Bismillah, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma ij'alni taxta junaahi ismika al-asimi li dafi ahdaay saddaay waj'al li bi ardaw ma fiha xayran saddan li wa minka wa ilayka wa kullu man alayha rafihan wa muhibban wa musaqiran wa mutihan li bi haqqi ismika al-mukarramu ya allahu yaasal mulki wal malakuti bi haqqi sab'i masani wa ayati wa xurufi wa ma yantali min alqurani ya man huwa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin. Wa kun mu'isan lana min sarri sir hasadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, rawatina ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Ridwan TV, ñuy seetaan Serigne Abdou Gningue borom Ridwan. Ñuy sàkku ci mbooleem koo xam ne rek soppe nga wala nga dib xarit, ngeen dem abonné ji ci Ridwan TV, ndax mooy chaîne bi nga xam ne daanaka li ëpp léegi suñu yëngatu fa lañ koy jëmale. Ñu leen ci sàkku ngeen abonné ca rek, te xam ne képp ku bëgg a xamante ci ñun dara la ci ëpp daal, jàpp nañ ne foofa lay feeñee, incha allahu rabbi. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne dañu ko fas yéene di leen ko won. Mu bokk ci gëstu yi nga xam ne dañu koy def, bokk ci jëfandikoo yi nga xam ne dañ koy bëgg di jëfandikoo gàncax gi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy xalaxa kullu sayin te moo bind lépp, ci lañ ko bëgg di jaarale. Te doomu aadama yi tamit am loo xam ne suñu borom dañ ko moñaale, muy ay tawat ak i jàmbat yoo xam ne dañ koy faral di am. Lu mel ni nag wàllu siti nga xam ne sonal na doomu aadama yépp, ñu di ci yëngu saa su nekk, ci nañ ko daan liggéeyee. Pot bi nga xam ne moom lañ ci daan liggéey moo nekk nii, ñu gën koo defar ba mu gën a mucc ayib ci defin wu wuute ak wañ ko daan def. Pot bi gën naa yem, waaye gën naa efficace. Ñaareel ba it, képp koo xam ne siti da laa jàpp muy xasan sa yaram, ngay wokkatu, saabu bi da nga koy jël di ko sangoo suba ak ngoon. Ci biir sangu boobu nag nga xam ne moom koy def, am na pommade bu ndaw boo xam ne moom lay faral di àndal, nga xam ne fépp fuy xasan fa nga koy diw. Pommade boobu nag boo ko ci dee diw, dana tax xasan si nga xam ne moom la sa yaram doon xasan dootu ko xasanati. Siti nag, li tax doomu aadama yi war cee bàyyi xel mooy dafay yàq peau doomu aadama bi, ndax am na ñoo xam ne day xasan di tàng seen yaram. Tàngoor woowu nag dana, bu dee góor ñi la, da ngay gis seen diggante ñaari tànk yi, maanaam ci waq yi. Ñu dégg wolof danañ xam luy waq, mooy fi nga xam ne nit ki bu takkee seen tiram ci wala ci wetu awra yi. Loolu nag bu ko defee, xasan boobu muy xasan, am na ñoo xam day dagg, ñu koy wokk sonn ci trop. Bu ko defee nag, saabu siti bi bu ko dee sangoo ak pot bee nga xam ne moom la ñu liggéey ci moom, muy pot bu ndaw bi, dana waral loolu du am benn jafe-jafe. Léegi nag su ko defee saabu bi nag, gàncax gi nga xam ne moom lañ daan defar, nit ki di ko sangoo, di ko dugal ci ab siwo muy xeeñ, ñu ne loolu dootul amati. Nit ki daan ko sangoo 20 fan bu muy xeeñ wala muy saxe mu koy këpp, dootu amati, ndax loolu mën na indi beneen jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaramam. Léegi nag moo tax ñu defal ko saabu boo xam ne moom lay jëfandikoo, nga xam ne siti bu dee ci jigéen ñi dina leen téye ci wàllu am doom, dina leen téye ba nga xam ne seen règle dootu normal. Am ñoo xam ne day dem bay ruus seen karaw di ko wadd. Loolu yépp lu ci nekk rek defar nañ ko ngir lu koy faj. Bu dee dafa am crasse, karaw gi di damm di wadd, am na spécial luñ ci defar pour loolu. Bu fekkee tamit dafay jàpp we yi muy dagg di def ay xar-xar ci tànk yi, loolu yépp ci saabu bi ak yi muy àndal da koy faj, incha allahu rabbi. Kon bu ko defee saabu boo ngi noonu, borom Ridwaan moo leen koy présenté, ngeen koy amee tamit ci sama loxo ak it ci gaxo yu fasantikoo. Ndax bu fekkee ci côté Touba la, am na ku ñu fa nekkal, ku ñu wax sëñ Mortala ja mu féete foofu. Thiès it am na ku fa nekk, incha allahu rabbi. Te it fas yéene nañu ci mbooleem goxi Sénégal yi ak ci bitim réew, fu ca nekk rek danañ wut koo xam ne moo koy yor, nga xam boo ñu woowee ñu tegatal la ci moom, nga dem ngir mu mën a jàpp ni, ndax it liggéey bi dañ cee bëgg a jëfandikoo loo xam ne day dimbali mbooleem doomu aadama yi. Ba tey ñu ñëw ci ki nga xam ne nag moo toj dëkk bi fi mu toll nii, nga xam ne ku dut man maa la ci man, waaw, mooy wàllu cat. Cat nag suñ borom dañ ci defal tawféex, ñu indi génn ci saabu noir bi nga xam ne pot bi dafa noir. Waaye nag pour ma assurer nit ñi, pot bu noir bi ak bii yépp benn la. Ñoom nag ñooy pot yu mag yi nga xam ne moom laa ci génne. Waaye nag am nañ bu ndaw bii nga xam ne tamit, ndax léeg-léeg nit ñi da ngay gis koo xam ne danaan la mënumaa jot ci bu mag bi, ah nu may def? Moo tax ma def ko bu mag ak bu ndaw pour nit ñi mën cee jot. Waaye nag ci bii laa leen ko présenté, nit ñëpp xam ko ci, waaye teewul moog bii yépp benn la. Moom nag ci wàllu cat moo ko tax a jóg, ndax li tax mu dokk lu doy waar mooy cat dafa nekk li nga xam ne doomu aadama yi bokk na ci li leen gàllankoor ñoom ñëpp. Ndax mag ñi dañuy wax ne cat dina topp nit ba ci bàmmeel.
Waaye cat moom bu la xasee dugal ci bàmmeel jeex na, moom jëratul ngay jëm dara, ndax xam ne moom pexe amatu fa. Léegi nag kon dañuy dund, dañuy def yëfi doomu aadama kuy dund. Saabu bi nag, comme ni ma leen waxoon ca wax bee rek, da ngay gis koo defar sangatu cat bu doy waar, mu sangu war a sangu 7 fan wala 11 fan, sangu 3 fan ñëw ne la dafa këpp, wala nga gis mu ne la fàtte naa, jël naa benn bis. Léegi nag ma toog di ci xalaat, xalaat googu ñu ci xalaat nag, suñu borom defal ñu ci tawféex ba nga xam ne ci lañ ci defaree saabu bii, muy saabu biñ ci njëkk a defar. Ginnaaw bi lañ ci defaraat bii mu gën a efficace, gën a am qualité. Bii nag bu ñu ko defaree, bu ko defee doomu aadama bi mën na koy sangu suba ak ngoon. Kon ni ñu ko daa wax ne ko da ngay sangu matin soir, muy am jafe-jafe, léeg-léeg mu sangu matin, léeg-léeg mu fàtte ko. Léegi nag day obligé wu njàmpeem lay jël di ko sangoo, nga xam ne bu boobaa dootu amati benn jafe-jafe ci sangoo ko, ndax doomu aadama mu nekk xam nañ ne moom ni àdduna tëddee baaxoon nañ kuy xëy di liggéey da ngay sangu boo xëyee, ku wàccit di nga sangu. Kon bu ko defee saabu bi da nga koy faral di utiliser matin soir. Bu ko defee nag, waxuma la cat gi muy dindi ci doomu aadama bi ak umute gi muy dindi ci doomu aadama bi, waaye ubbeeku gi mu lay defal ba pare boole ci tamit sa peau bi nga xam ne da doon dee, da koy dundalaat. Ndax gàncax gi ñu ko defaree dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne bu meññee boo koy lekk, meññet moomu dafay defar saw yaram. Gàncax gi ñu ko defaree bokk na ci tamit li ñuy wax xàncam moomu nga xam ne mooy xas mi, bu ko doomu aadama bi doon baxal di ko naan wala mu koy sangoo, day defar deram, da koy ubbi ci wàllu wërsëg. Léegi nag lépp def nañ ko ci, waaye la ca dàqati nag mooy aayaat yi nga xam ne moom lañ ko liggéeyee, muy tur yi nga xam ne dañ ko faral di liggéey ci wàllu cat, nga xam ne doomu aadama bu mu mën a doon, boo ñu fayoon milliard it boo ñëw duñ ko romb. Loolu lépp na ngeen jàpp ne def nañ ko ci saabu bi. Kon saabu borom Ridwaan bi nga xam ne moo jëm ci wàllu cat, mën nga ko am Parcelles Assainies unité 7. Sama numéro 77 577 26 42 mu ngi daw ci barre d'écran bi ci Ridwan TV bi. Bu ko defee tamit ba tey ni ñu leen ko waxoon ci njëlbeen nga rek, ñu ngi sàkku mbooleem koo xam ne suñu soppe nga wala nga dib xarit, ngeen di abonné ci chaîne bi, ndax loolu mooy tax ñu nit ñu am sawarteef man di ci def suñu émission ba dootuñu jëggaani fenn, ndax wolof yi dañuy wax ne kuy jëggaani rek sa dëkk moo tëggut. Kon nag bu ko defee saabu cat baa ngi noonu, ñu ngi leen ci woo. Képp koo xam ne rek bëgg nga ko, boo wootee ci 77 577 26 42, man maay wuyu sama téléphone, di nga jokkoo ak man, ndax man sama téléphone kenn du ma ko wuyul, maay wuyu, lu ma la ci wax na la doy. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo ma nekkal ci yeneen gox yi tamit, luñ leen ci wax na leen doy, te xam ne loola samay wax lay doon. Ndax da ci am ñoo xam ne léeg-léeg dañuy woo ki nga xam ne moo nekk Touba wala faneen, mu wax leen ne lii lay jar, ñu ëlbati ko di ma waat di ma laaj, mel ne dañu gëm li nga xam ne moom la leen wax, te benn wax la. Ndax doomu aadama boo ko xasee jox confiance ba jox ko ne ko nangam ji nangam la, bu leen ko waxee rek na leen doy, te xam ne loola moom mooy samay wax. Bu ko defee nag saabu bi nag moom danañ leen ko présenté, xëy na xam nañu ko miin, muy Wahaabu. Wahaabu nag dafa nekk turu Yàlla woo xam ne képp ku ko xam dañuy wax ne waroo ñàkk, ndax dafa bokk ci ismullah yi nga xam ne dañuy jalbur arsax, mooy day ñot di wërsëg. Képp koo xam ne tamit bëgg nga ko, moom saabu bi suba lañ koy sangoo. Moom ku ko am suba nga koy sangoo, boo xëyee di ci sangu, ndax ubbeeku la, ubbeeku gu doy waar la. Commerçant yi baax na ci ñoom, ñi nga xam ne commerce ñu tamit baax na ci ñoom. Moom nag bu njëkk da ngay dégg bu ñu la liggéeyal pare ne utal was wasoor, utal nangam, utal nangam, nga dem ca marché ba lu ne nga wut ko. Boo ko dajalee tamit def ci parfum sangoo ko, woo ma ne ma sëñ bi saafara ci xaw naa xeeñ. Loola dama ci bëgg a jóge. Nga xam ne léegi bu boobaa léegi yow boo ñëwee ngay jël saabu bi rek dem. Da nga daan fay 50 000 ba pare ëlbatikuwaat di sonn ci dara, wala nga fay sa 100 000 ëlbatiku di wutaat ay produit di ci def. Léegi lépp boole borom Ridwaan daw leen ko boole defal leen ko ci saabu bi, nga xam ne bayre rek moo ko tax a jóg, bayre moo ko tax a jóg, ubbeeku ci wàllu wërsëg. Kon képp koo xam ne bëgg nga ko, mën nañ la ko defal, waaye teewul nag am na yeneen yoon yoo xam ne yor nañ ko ci yu ñuy liggéey. Ba tax na képp koo xam ne jëfandikoo nga ko daal, di nga xam ne saabu Wahaabu bi am na njariñ, am na solo, ndax lu doy waar lañ ci liggéey ci ismullahi ahsam, nga xam ne képp képp kuy góor ak jigéen, kuy liggéey, kuy business, ñëpp mën nañ ko jëfandikoo. Kon képp ku ko bëgg mën nga ko am fii ma nekk ci Parcelle Unité 7, 577 26 42 mooy numéro bi. Mën nga ko am tamit ci Touba, mën nga ko am tamit ci gox yu fasantikoo yoo xam ne boo ca wootee rek dinañ la ko fexe ba nga jot ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Bu ko defee nag ñuy ñaanal ñëpp am jàmm ak salaam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.